Jërëjëf mbokk yi, kon su ko defee dañ leen di nuyu, di leen bëgg, di leen ziar, di leen joxat seen wàccuwaay lu bëri lool, di leen kontaan beneen yoon. Mbokk yi, su ko defee rek dañoo fas yéene ñëw waxtaane jàngat combat bi nga xamante rek mooy combat Modou Lo ak Siteu bi nga xam ne moo nekk suñu ginnaaw, di combat bi nga xamante ni combat royal la woon, nekkoon combat bu am solo boo xam ni doxoon na ci diggante Modou Lo ak Siteu, muy combat bu amoon solo boo xamante ni askan bi yëpp ñu ngi ko doon bàyyi xel. Mu nekkoon combat boo xamante ni combat spectacle la woon. Ginnaaw bi nga xamante ni jàppoon nañu date bi, mu nekkoon aujourd'hui, nekk le 24 novembre 2024, muy bis bi nga xamante ni nag ñëpp ñu ngi ko doon xaar. Yàlla dogal na agsi nañ ci bis ni ki tey ba Yàlla dogal mbir mi jeex na. Ki nga xam ne mooy Modou Lo moom la ñu jox ndam li, muy ñibbi waale ko fi nga xam ne mooy Parcelle. Waaye nag combat bi am na coow loo xamante ni am na ci, ndax li ko waral mooy li nga xam ne moom mooy site bi mel na ni kii leerul bu baax si ñu baree bari bari ñoo xamante ni ñu ngi woon ci stade bi, waaye ñi nga xam ne ñu ngi ko doon seetaan ci li nga xam ne mooy seen écran, waaye ñi nga xam ne tamit ñoom itam ay kii lañu, ay reporter. Maanaam daal ci gàttal, ñi nga xam ne ñëpp rek dañuy dund làmb tey, ñun ñoo bokk ensemble dundandoo li nga xam ne mooy làmb ji. Mu doon combat boo xam ne jàngat nañ ko nag, jàngat ci côté yu baree baree bari. Ginnaaw bi ñu bàyyee xel ñoom ñaari mbër yi, mu mel ni ki seen préparation, ginnaaw bi combat bi yàggee, askan bi yëpp tamit yàgg di ko xaar, mu mel ni ki ñoom itam yàggoon nañu préparer seen combat. Moo waral sax tey bi ñëwee ci li nga xam ne mooy biir arène bi, ñëpp gis nañ ne li nga xamante ni moom mooy seen préparation jaar na yoon. Parce que boo xoolee ki nga xam ne mooy Modou Lo, nga gis ko, gis nga ne indi na li nga xam ne moom mooy physique, waaye indi na li nga xam ne moom mooy poids. Waaye boo xoolee Siteu tamit indi na li nga xamante ni moom mooy poids, waaye tamit indi na li nga xam ne tamit moom mooy physique. Te sax buñ ko dee bàyyi xel ba pare, buñ ko dee bàyyi xel ci li nga xam ne mooy côté entraînement bu gën a jaaroon, bu gën a normal, Siteu lañ gis ne moom moo gën a normal li nga xamante ni moom mooy entraîné. Parce que boo xoolee moom moo gën a njool Modou Lo, boo xoolee moo ko gën a siggi. Waaye boo xoolee entraînement ki nga xamante ni moom mooy Siteu, yaram bi dafa dagg daanaka ci côté bu nekk, mooy musculier, li nga xam ne mooy domino bi yëpp rek boo gisee dafa dagg. Mu mel ni ki kon entraîné na ni nga xam ne noonu la war a entraîné, waaye waajal na tamit combat bi. Xanaa leneen liñ ci jàngat mooy Modou Lo, gis nañ ne combat bi daf ci mel ni daf ci xaw a jël volume. Loolu bàyyi nañ ko ci xel par rapport ak yeneen i combat bi nga xam ni romb na ko ci ginnaaw te ñu ko daan bàyyi xel. Mu mel ni ki kon bii combat gis nañ ne daf ci jël volume. Xamuñu nag lan moo ko waral, parce que am na ñoo xam ne tamit ñu ngi doon wax naan Modou Lo entraîné wul, dafa bàyyindiku. Am na ñoo xam ne ñu ngi doon wax naan jëlul combat bi au sérieux parce que jàppul ki nga xam ne moom mooy Siteu adversaire, jàpp na ne combat bi yomb lay doon, moo tax jëlul li nga xam ne mooy ay entraînement am au sérieux ci li nga xamante ni noonu la ko war a jëlee. Yooyu yëpp daal bokk na ci loo xamante ni ñu bëri ci askan bi ñu ngi ko doon jàngat. Ba tey mën nañoo jàngat ne tamit xëy na loolu moo bokk ci li nga xamante ni moom moo tax mu indi volume. Mën na nekk tamit, mun na am tamit xëy na ñàkk a xam adversaire am moo tax mu préparé ko nii, parce que gis nañ ne moom dafa xaw a jël poids ci li nga xamante ni moom mooy combat bi. Waaye bu ñu xoolee ki nga xamante ni moom mooy Siteu, boo xoolee yaram bi dafa ñuul, kon mu won na la ne kon moom entraîné na ni nga xam ne noonu la war a entraîné, waaye tamit préparé na normalement ni nga xam ne noonu la war a préparé li nga xam ne moom mooy adversaire am. Parce que nag koo xam ne Modou Lo du nit koo xamante ni nit ku gudd la, du nit koo xamante ni nit ku rëy la, maanaam nit ku tuuti la, ba pare nit ku gàtt la. Te nag mbër mu mel noonu, bu fekkente ne yow miy bëre moom da ngaa nekk njool, il fallait nga préparer ko, il faut nga préparer ko ci préparation boo xamante ni ci flexible lay doon, maanaam rapidité boo xamante ni di nga ko am ci kawam, ndax su dul loolu mën nga cee bañ a génn. Parce que gis nañu Modou Lo rapide na, ba pare dafa am flexible boo xamante ni daf koy bëre ak li nga xam ne mooy adversaire am. Kon mu mel ni ki kon ay entraînement ñi nga xamante ni ñoom ñooy Siteu, entraîné nañ ko ni nga xam ne noonu lañ ko war a entraîné, waaye itamit waajal nañ ko comme ni nga xamante tamit noonu la ñu ko war a waajalee. C'est parce que li tax ma wax loolu moom mooy li nga xamante ni moom la Siteu indi tey ci arène nationale. Ku ko gis te xam li nga xam ne moom mooy sport dëgg, xam li nga xam ne mooy làmb dëgg, di nga xam ne kon Siteu préparé nañ ko ci li nga xam ne noonu la war a préparé, waaye préparé na tamit ki nga xamante ni moom mooy adversaire am ci li nga xam ne noonu la ko war a préparé. Te loolu tamit nekk na loo xamante ni lu ama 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 am solo la. Ñu bàyyi xel tamit, gis nañ ne combat bi nekkoon na combat bi nga xamante ni bëri woon na ay enjeux yu ci am, ndax ñu bëri ñu ngi ko doon jàngat ne combat bi Modou Lo daf ko jël, maanaam def ko arrangement, ndax tànn lu nooy moo tax mu dem jël ki nga xam ne mooy Siteu. Am na ñu bëri jàngatee nañ ko noonu ne ki nga xamante ne mooy Modou Lo, am na ñeneen ñoo xamante ni ñoom la waroon a gën a mën a bëreel, waaye daf leen a dévier dem bëri ki nga xam ne moom mooy Siteu, maanaam may ko sens. Waaye may sens boobu mooy dafa xool fu nooy, fu yomb, mu daal di fay dugg. Ñu bëri tamit ñu ngi ko doon jàngatee li nga xamante ni moom mooy combat bi nii, ginnaaw bi nga xamante ni ñoom ñaari mbër yëpp nanguwante nañu ak promoteur bi nga xamante ni moom la leen boole.
Waaye mu mel ni ki am na ñoo xam tamit ñu ngi doon wax ne tamit faveur bi joxoon nañ ko ki nga xam ne moom mooy Modou Lo, ndax Siteu amul bëre boo xamante ni war na ko mën a daane ki nga xam ne mooy Modou Lo, amul technique boo xam ne war na ko mën a daane ki nga xam ne mooy Modou Lo, amul xeex boo xam ne tamit war na ko mën a daane ki nga xam ne mooy Modou Lo. Mu mel ni ñu bëri tamit ci ay analyse kat, ay jàngatkat tamit jàngate nañ li nga xamante ne moom mooy combat bi ci façon boobu noonu. Kon mu mel ni que combat la boo xamante combat bu am enjeu la ci ñu bëri ñoo xamante tamit ñu ngi doon wax tamit ne nañ def très attention, parce que Siteu tamit am na xeex boo xamante tamit bu Modou Lo bàyyiwul xelam dëgg, su jëlee coup mën na ko perturber, te su boobaa tamit loolu mën na koo ñàkk loolu li nga xam ne moom mooy combat am. Waaye itamit sax li nga xam ne mooy dóor mu daanu mën naa am tamit ci li nga xam ne moom mooy biir combat bi, parce que gis nañ ne ki nga xam ne moom mooy Siteu moo ëpp prolonge ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Waaye itamit ku nekk xam na ne xeexkat la, ba pare tamit day dóor. Ñu bëri tamit jàngate woon nañu ko noonu ne combat la boo xam ne tamit nañ def très attention ci ñi nga xam ne tamit dañuy minimiser ki nga xamante ni moom mooy Siteu. Nañ bàyyi xel ne Siteu mën na daan ki nga xam ne mooy Modou Lo moment bu nekk, mën na ko war na ko mën a daan, parce que benn gabarit bi tolloo na, làmb moom moo leen boole, ndaxte tamit da wax dëgg Yàlla làmb dabante la, maanaam fekkante la ci li nga xam ne moom mooy kaw garab. Kon mu mel ni kii ñu bëri jàngate nañu ko noonu. Waaye bu ñu ñëwee tey ci bis bi, bis bi nekk na loo xamante ni bis bu am solo la, ginnaaw ba nga xamante ni ñoom ñaari mbër yi mobiliser nañ ci leen li nga xam ne moom mooy ay fans. Gis nañu ni nga xamante ni moom mooy arène nationale noonee nga xam ni noonu la ñu ko feesalee dell dell dell. Mu nekk loo xam ne tamit mbégte ki nga xam ne moom mooy promoteur bi ko teggoon la, waaye mbégte tamit li nga xamante ni mooy monde lutte bi la, ndax li ko waral mooy dañuy bëgg di gis spectacle yu mel nii, waaye dañuy gis tamit li nga xamante ni tamit moom mooy public bu mel nii ci li nga xamante ni moom mooy grand journée yu mel nii, muy ay grand combat yoo xamante ni yu am solo la. Tax loolu dafa bokk ci li nga xam ni luy dundal làmb ji la. Kon mu mel ni ki tey ji monde lutte bi ñu bëri si ñoom seen xol sedd nañ ginnaaw bi ñu gisee ñaari mbër yi duy nañu li nga xamante ni moom mooy stade bi ba mu fees dell ci li nga xamante ni mooy ay supporters. Loolu nekk na loo xamante ni luy avancer làmb la, lu koy yokk la, waaye luy may fit tamit li nga xam ne mooy promoteur yi la, waaye luy mat may fit, waaye tamit sax luy dalal xel ki nga xam ne moom mooy promoteur bi la. Ginnaaw bi nga xam te ne moom promoteur bi pare pay per view moom la def li nga xamante mooy combat bi, nga xamante ni ci écran yi nga xamante ñoo nekk télévision yi nekk biir Sénégal, gis nañ ne wane wuñu li nga xam ne mooy combat bi. Ñi ko seetaan ñëpp ci internet bi lañ ko seetaan via li nga xamante ni moom mooy pay per view. Mu mel ni ki nag kon nekkoon na combat boo xamante ni an ki nga xam ne moom mooy promoteur bi moom itam jàpp nañ ne waajal na ko ni nga xam ne noonu la ko war a waajale, comme ñaari mbër yi ni nga xamante ni tamit noonu la ñu ko waajale au sérieux, jël ko li nga xam ne mooy combat bi. Waaye xam ngeen ne tamit am na ay combat préliminaire yoo xamante ni amoon na fa, mu nekkoon nag ay combat yu neex yoo xamante ni wax dëgg Yàlla tey journée bi ñu bëri dund nañu li nga xamante ni moom mooy lamb ju neex. De mu mel ni kon suñ koy bàyyi xel daal, lamb dekkiwaat na ginnaaw bi nga xamante ni lamb ji am nañu li nga xam ne moom mooy président bu bees tax boo xamante ni ñu ngi ko tabb rek yàggul dara, mu daal di génn première sortie di grand combat bu mag bu toll nii dox ci diggante ki nga xam ne mooy Siteu ak Modou Lo, muy combat royal. Mu nekk kon loo xamante ni, ngeen jégal ma, lu am solo la ci ki nga xamante ni moom mooy président bu bees bi ak équipe am bi nga xam ni ñoom la àndal. Ñuy jaajëfal tamit ki nga xam ne mooy Bira Sène mi fi nekkoon ak équipe am, di wax ne nag affaire bi noonu la, lambu nii la, affaire bi démocratie la, affaire bi tamit mbirum sport la. Kon tamit il fallait rek ñu daal di dox ci démocratie, waaye tamit ñu dox ci tamit li nga xam ne moom mooy fair play. Xam ne tamit rek am na ñoo xamante ni ñoo fi jaaroon yor lamb ji, ni nga xamante ni noonu la ko ki nga xamante ni moom mooy Bira Sène yore woon. Tey kii fi nekk dina ko jël jox ko kaneen, kooku tamit diriger li nga xam ne mooy lamb ji. Àdduna la moom mooy doxee noonu. Waaye mbokk yi, dama bëgg tey ñu dem taxaw seetaan li nga xam ne moom mooy combat bi dox ci ki nga xamante ni mooy diggante Modou Lo ak ki nga xamante ni moom mooy Siteu. Mu doon combat boo xam ne combat bu am solo la, waaye bëri na coow loo xamante ni am na ci, ndax Siteu dafa daan Modou Lo wala daanu ko, wala ki nga xamante ni ndax Modou Lo ndam li mu am mérité na ko wala mérité wu ko. Loolu lépp tey mën nañ koo jàngate ci li nga xam ne mooy bis bi. Du ñu def leen rek, kon dañuy ànd ak yéen ñu dem seeti ji li nga xamante ni rek moom mooy lamb ji nga xam ne doxoon na ci diggante ki nga xamante ni moom mooy doxoon na ci diggante ki nga xam ne moom mooy Siteu ak Modou Lo. Su ko defee nag, buñ ko seetaanee ba pare rek, ñun tamit dinañu ñëw indi ci li nga xamante ni mooy suñu jàngat.
Boobu léegi c'est Modou Lo qui tente, donc Siteu sort de là où tu es.
Mais ak taxawaay bi.
Va chercher ton adversaire.
Taxawaayu Siteu bi du taxawaayu ko nar a.
Et puis Modou Lo n'est pas dans son jour aujourd'hui, nekkul ci bisam.
Boo bi ma xoolee góll bi, xam naa ne moo ëpp coono Siteu, waaw.
Nekk ci bisam ni mu ci war a nekkee comme tey.
Nekkul de.
Wala boog ni Siteu bëreeg moom tey.
Waaw.
Moo wut bëreeg moom.
Siteu dafa ñëw rek taxaw di ko déglu.
Bis boo gisee lebal bis boobu fay bis.
Waaw.
Modou Lo Siteu.
Modou Lo Siteu.
Siteu Modou Lo.
Le roi des arènes contre son challenger, son outsider, s'il vous plaît, ngeen baal ma. Tout challenger di seer.
Xoolal la muy def.
Merci à nos amis de la diaspora. Arbitre nee na bëre leen.
Arbitre nee na bëri leen. Siteu lu mu bëgg? Da ko bëgg yéeg wala lan?
Dafa war a yéeg, waaw.
Da ko bëgg yéeg wala lan? Gis nga.
Mais Modou neexul dóor. Modou soo koy dóor du daw, day sëgg pour bañ bi romb. Non, xam nga lu ma jaaxal, boo seetaanee ay Modou Lo muy boxe ba muy sànni, da ngay yaakaar ne sa waay Mohamed Ali moo taxaw di boxe, te ci arène bi dañuy sànni des coups n'importe comment. Du ñu appliqué.
Bari na ci mbëri. Eumeu Sène sax boo xool noonu la mel.
Ñoom ñëpp.
Eumeu Sène bu takk gant rek di xeex.
Waa Siteu munoo perte même combat ci même chose contre Lac de Guiers.
Waaw, dinañ xeex père.
Avertissement nga ko perte, boo ko bëggee perte encore.
Dinañu xeex, dinañu xeex, dinañu xeex.
Sëkkatal na ko.
Da koy sëkkatal, dinañu xeex.
C'est bien ça.
Siteu mu ngi bëri ak expérience.
Mi expérience.
Expérience lay bëre.
Waaw, xel ma
Sentir day dóor, c'est ça qu'on doit faire.
Xel maa ngi màgg.
Moom il est grand, dafa war di dóor di reculer, mais buy reculer su Modou Lo di ñëw fa la war a réagir waat encore. Modou Lo a bien compris moom tamit, toppatu ko ni ko woon toppee sax.
Modou Lo daa mel ni daa bëgg dem de.
Man conseillé wu ma ko mu dem ci tànki Siteu de.
Nee na ko ñëwal samay tànk.
Nee na ko ñëwal, dégg nga ko, man wax naa la ni la conseillé wu ma ko na xam ni muy bëree Siteu lem na.
Modou Lo Sànni na loxo dajo càmmoñam léegi benn ko peñ.
Cokkaas na ko.
Siteu day xeex si de.
Maanaam Cokkaas. Modou Lo joxe na loxo ba.
Modou Lo joxe na loxo ba, Siteu cokkaas na ko.
Modou Lo cokkaas na benn teg droit.
Direct droit mu dal ci mbagg yi wala ci dënn bi.
Modou Lo, Siteu.
Am na ñu waxoon ni du combat.
Ah, combat la.
Jóge nañ ca ñoom ñëpp.
Waaye tey doon na combat de.
Siteu day jëngu yow tamit, Siteu lii li ko waxal yëpp.
Mais c'est normal, c'est normal parce que moom Nee na loolu motivation la ci moom.
Li ko waxal lépp.
Wallaay motivation la ci moom.
Nee na loolu daf koy yokk.
Motivation la de.
Ñoo la mën aller retour.
Tey ñëw tey bëree na jom de.
Soo xeexee ñu daan la. Soo bëree ñu daan la.
Waaw.
Soo xoolee ñu daan la.
Waaw.
Soo daanoo ñu daan la.
Bu amee ay mbokk Su amee ay mbokk, ay mbokkam dañuy jóg.
Soo daanee ñu daan la. Ah, Modou Lo jàpp na tànk.
Bul dem ci tànkem ay waay Modou Lo, bul dem ci tànku Siteu yi boo fa yeggee, ah, attention.
Door na.
Ah.
Modou Lo door na Siteu arrière.
Ah, Siteu.
Modou Lo koy sëkkatal. Daw na jël ko.
Jàppante nañu.
Jàppante nañu.
Waaw, fii moom Fii combat fay am.
Foofu la mën naa xew. Siteu nee na sëq ci ngemb ba.
Seen Modou Lo téye na.
Siteu sëq na ngemb ca ginnaaw. Siteu sëq na ngemb ca ginnaaw.
Modou Lo téyewul téye bu baax.
Lan mooy am?
Mais daa mel ni Daa mel ni Siteu moo téye téye bu baax.
Lan mooy am?
Moo gën a jekk.
Lan mooy am?
Siteu bul génn. Siteu bul gàllu ginnaaw.
Lan mooy am?
Ah non, Siteu bul génn.
Modou Lo jàppul fu baax.
Lan mooy am?
Siteu bul génn, Siteu xar nga benn.
Modou Lo jàppul fu baax.
Lan mooy am? Lan mooy am? Siteu da koy xar wala lan?
Lan mooy am? Fàqat.
Un combat se gagne par une décision.
Siteu, Modou Lo.
Nooju ak fàqat mën na fi am.
Siteu ak Modou Lo.
Attention Siteu.
Modou Lo, Siteu dafa téye loxo bi.
Attention Modou Lo.
Su bàyyee loxo bi la am ci jeex.
Modou Lo bot na.
Ah.
Modou Lo nga jéem a bot, Siteu bañ na.
Modou Lo ngi tànk mbot.
Siteu bañ na, Siteu moo téye loxo.
Siteu dafa téye loxo bi Modou Lo.
Dafa téye loxo.
Moo téye loxo, téye gaño.
Waaw.
Ah, Modou Lo.
Siteu da koy wër. Siteu da koy wër.
Benn mën na wër.
Siteu mën na ko wër.
Modou Lo téere ba la téye, ndomb la. Modou Lo lappataake ba la téye.
Ah d'accord.
Modou Lo.
Modou Lo, il s'amuse. On s'amuse pas avec Siteu.
Modou Lo moytul xale bi ëñ la dem ak yow.
Modou Lo, Siteu ñi ngi bëre.
Modou Lo moytul xale bi ëñ la ngeen dem.
Ñi ngi bëre.
Siteu mën na fàqat. Aujourd'hui, c'est pas le jour de Modou Lo.
Du jouram de.
Ça se sent.
Modou Lo loxo bi rëcc na, loxo bi rëcc na.
Ah, Modou Lo téye na Modou Lo téye na téere bi.
Loxo bi rëcc na.
Modou Lo koy door, Siteu ngay bañ.
Ah, rëpp rëpp na, rëpp na, rëpp am na.
Dara xewul, dara xewul.
Jërëjëf mbokk yi, kon su ko defee rek mu ngi noonu, ñun ñoo ko déggandoor, ñun ñoo ko gisandoor, ñun ñëpp. Mu mel ki kon nekk na combat boo xamante ni nii la fi combat bi defoon, mu nekk combat boo xamante ni combat bu amoon soog la, combat bu amoon enjeu la, bu xamante ni bu amoon solo la. Suñu bàyyee xel, gis nañ ne ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo, ginnaaw bi nga xamante ni indi na li nga xamante ni moom mooy pied gauche bi, ki nga xam ne moom mooy Siteu indi na jox na ko li nga xam ne moom mooy pied droit bi. Waaye mu mel ni suñ ko bàyyee xel, xeex bi nga xamante ni Siteu waroon na koo xeex, xeexut xeex boobu noonu. Waaye ki nga xamante ni mooy Modou tamit, xeex bi mu daan xeex tamit gis nañ ne xeexu ko, donte ne moom moo gën a xeex waaye moo gën a bëre, parce que gis nañ ne bu ñu bàyyee xel, Siteu dafa ñëw bàyyi ko ak li nga xamante ni moom mooy bëre bi. Waaye gis nañ ne tamit Siteu indiwul xeex bu jaar yoon comme ni nga xamante ni noonu la waroon a bëre, parce que tey gis nañu combat bi, Modou Lo mel na ni tey journée bi nekkul woon journée am, parce que gis nañ ne tey ni nga xam ne noonu la bëreeg Siteu baaxul. Siteu àgg na ko foo xam ne mbër mu su ko faa àgg, yóbbu na ko ci ardo, Daanaka plus de trois fois yoo xamante ni kenn mësu koo gis. C'est la première fois ñu gis ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo dem ardo. Ñu ne kan moo ko fa yóbbu? Ñu ne Siteu. Ñu ne kañ? Ñu ne c'est la première fois. Kon loolu lu am solo la, muy effort boo xam ni kooku di Siteu def na ko. Kon mérité wut ci li nga xam ne moom mooy défaite bi nga xam ni moom la jëlee ci Dakar Arena tey, wala sax arène nationale. Mu mel ni ki suñ bàyyee xel tey, Siteu dafa mel ni consigne moom la bëree, waaye Siteu ni nga xamante ni tamit noonu la diriger li nga xam ne mooy combat bi, daanaka entretenir na ki nga xam ne moom mooy Modou Lo. Premier round bi jeex na ba deuxième round bi ñëw, ci la ñuy doog a jeexal li nga xam ne mooy combat bi. Waaye ñu gis nag site bi nga xamante ni moom mooy site bu njëkk bi, avant combat bi di jeex si deuxième round bi, ba ki nga xam ne mooy Modou Lo daal di am li nga xamante ni moom mooy victoire décision li nga xam ne moom mooy arbitre bi. Gis nañ ni ñoom ñaar mooy comme fi ñu jàppantee nii, bu ngeen xoolee, Siteu dafa téye li nga xam ne moom mooy loxo Modou Lo, te loolu gis nañ ne ñaare saa bu Siteu masaan téye loxo Modou Lo, pour Modou Lo rëcc si tamit téye boobu noonu day xala nekk loo xamante ni lu jafe la. Kon mu mel ni que kon Siteu indi na doole comme relance am niñ gisee fi mu nekk nii, nga xamante ni noonu la ko ëppalee nga xam ne moom mooy Modou Lo. Waaye gis nañ ne tamit Modou Lo takkul dara ci yaram bi, waaye ci li muy ñàkk takk dara ci yaram bi tamit, gis nañ ne bi ñu jàppantee ñoom ñaar, ki nga xam ne moom mooy Siteu daanaka moo gënoon a jàpp comme ki nga xam ne moom mooy Modou Lo. Ñu xool ba xam nañ xool fi mu nekk nii, ñoom ñu ngi léewtoo, ñu ngi léewtoo. Gis nga damante baaraam, Modou Lo sànni na benn, cokkaas na, maanaam damante waat baaraam. Ah, Siteu fayu na, joxante nañ ko, xeex nañ xeexu mbedd, Modou Lo ërtal na ko, taxaw nañ, ñu ngi leewaatoo waat, damante ay baaraam ba tey ci la ñu nekk, damante ay baaraam ba tey ñu ngi ci damante baaraam diggante Modou Lo ak Siteu. Gis nga Siteu taxawaay bi jekk na, waaye bu ngeen xoolee yaram bi, dagg bi, waaye tànk yi tamit suñ ko bàyyi xel, Siteu chargé na ko normal ni nga xamante ni noonu la war a demee. Kon mu mel ni que tey ni nga xam ñu bëri foogoon nañ ne Modou Lo dina jël tànkam, waaye su ko jëloon dina fa jëlee loo xam ne lu ko naqari la. Gisoo, voilà la même chose, gisoo si tànk yi, wax ne ko ñëwal ci tànk yi. Kon dafa mel ni que Siteu am na lu mu liggéey ci tànk yi loo xam ne su fa Modou Lo ñëwee mu yusu ko si woote boobu, mën na si jëlee loo xam ne lu ko naqari la. Waaye gis nga ba tey Modou Lo cokkaasaat na tamit beneen yoon, def na maninam comme ni nga xam ne noonu la daan bëree. Gis nga jàppante nañu, taxaw ab diir, bàyyantewaat, delloowaat nañu li nga xam ne mooy lewaatoo bi. Gis nga ba tey Siteu daal dina yónnee benn coup moom itam, maanaam cokkaas na. Modou Lo mu ngi sëgg moom itam di ko xool ci ron, comme rek ni nga xamante ni noonu la daan bëree moom Modou Lo, nga xamante ni loolu maninam la ak njaabi golo yooyu nga xam ne moom la daan def. Siggi na ba taxaw temb ñoom ñaar, ah, liwaato bi rafet na. Modou Lo wàcc na mip, gis nga, ah, daal di gis nga ba tey arbitre baa ngi naan leen di wax ne leen bëre leen, arbitre baa ngi naan leen bëre leen. Mu Siteu mu ngi arrière, ah, Modou Lo mu ngi dox ci kawam, Siteu mu ngi arrière, mu ngi ci lewaatoo bi, Siteu ngi koy jeex, Modou Lo jàpp na, bàyyi na. Gis nga kii jiital tànku ndeyjoor, kii jiital li nga xam ne mooy tànku càmmeñ, mu ngi noonu. Siteu, Modou Lo nax na ko, bëggoon a dem si tànk yi waaye demut. Ba tey ñu xool, gis nga Modou Lo dóor na, ërtal na, dox na ci kawam. Siteu arrière na, ërtal na ko, dóor na, xeex nañu xeexu mbedd, kor na ko, ñu ngi jàppante. Gis nga jàppante bi ma doon wax, gisoo boo xoolee ki nga xamante ni moom mooy, gis nga, voilà, Siteu am na ngemb ci li nga xamante ni moom mooy ngembul Modou Lo, ngemb bu baax a baax a baax, waaye Modou Lo amut fenn fu mu jàpp. Te gis nañ ni Modou Lo takkul dara, Siteu moo gën a, maanaam moo gën a rëy ngemb, kon moo gënoon a yomb sax pour moom mu jàpp. Gis nga ba tey foo Modou Lo fi mu jàpp baaxut, waaye Siteu fi mu jàpp tamit baax na. Waaye problème bi mooy Modou Lo boo gisee mënu fi woon a mën a def dara mooy Siteu loxoom bële mu téye muy loxo droite bi. Gis ngeen li ma leen doon wax ba tey, fii Siteu téye, Modou Lo mënu gut a fexe ba génn fa li nga xam ne mooy loxo bi. Yaa ngi gis, gis ngeen bu baax a baax fi mu ko téye. Même bu fekkante ne sax téere moo fa nekkoon mu téye, nga ne à la rigueur téere bi la, waaye tipp la def ci li nga xam ne moom mooy loxo bi. Kon mu mel ni ki Siteu indi na doole, parce que ni mu jàppee loxo Modou Lo bi, Modou Lo mënut a fexe ba rëcc si li nga xamante ni moom mooy téye boobu noonu. Gis nga yàgg na bi nga xamante ni Siteu na téye na li nga xam ne moom mooy loxo bi. Gis nga ba tey Modou Lo, Siteu bàyyeegul li nga xam ne mooy loxoom bi, te loolu moo tee bëri ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Gis nga Modou Lo ba tey jàpput fenn, waaye teewul Siteu loxol ndeyjoor bi moom mu ngi ci ngembul ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Gis nga Modou Lo mu ngay lijjanti, gis nga mu ngi lijjanti, voilà, fexe na ba loxo bi génn, mu ngi noonu, merci beaucoup, loxo bi génn na. Ñu ngi xeex xeex bu mbedd, dóor, Modou Lo dóor nañ ko, Siteu fayu na, ah, ànd nañ, dem nañu, rëpp nañ, voilà. Fii nag moo am solo. Léegi fii bu ngeen xoolee li nga xamante ni moom mooy arbitre bi dafa wax ne, gis nga, xooleen action bi nga xam ne ñu ngi xeex, Modou Lo dóor na ko, ñu ngi xeex xeexu mbedd, ñu ngi xeex xeexu mbedd, jàllar bi na ko, Siteu daal di rëpp. Waaye bi mu rëppoo, ki nga xamante ni mooy Modou Lo daf ko yokk doole. Bi mu ko yokkee doole, ci la Siteu dem. Fekk boobu Siteu, bu ngeen bàyyee xel, bàyyi leen xel tuuti, tànkam baa ngi ci biir, gis ngeen.
Tànk baa ngi ci biir. Kon dafa mel ni ki bi ko Modou Lo dóore, Siteu dafa génnaale, waaye génnaale boobu dafa yóbbaale ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Modou Lo nag, bi mu ko yóbbaale nag, ci la mbaggam bi dal ci li nga xam ne moom mooy suuf ak li nga xamante ni moom mooy wetu kanamam bi. Kon tey lii nga xamante ni tey jii arbitre bi xool na ko ba tax ñoom ñu dem VAR, ñu gis ne ki nga xamante ni moom mooy Siteu daanu ki nga xam ne mooy Modou Lo. Man lii man dama cee àndul tey, ànduma ci ëllëg. Modou Lo, Siteu da koo daan jël bu leer naññ naññ naññ, parce que fii action bi dafa commencé si li nga xamante ni moom mooy biir géew bi. Ci biir géew bi la action bi kon gisoo ci biir la commencé, jeexee ci li nga xam ne mooy biti géew bi. Mais sax ci jeexee ci biti géew bi sax, Modou Lo génnul biir géew bi, waaye Siteu moo am ci moo jot a génn ci ginnaaw ci géew bi. Waaye génn bi mu génn ci géew bi, li ko fa génne mooy Modou Lo bi muy ñëw daf ko mbëkk, mbëkk ba mu ko mbëkkaale ci la ko Siteu xëccaale. Bi muy génnaale moom ci la ki nga xam ne mooy Modou Lo rëpp. Kon dèjà fii rek jël bu leer naññ la boo xamante ni jarul woon, kon jarul woon dem VAR, waaye yëkkati woon loxo Siteu moom rek lañ fi gisoon. Gis ngeen moo boo xootee kon ndeyjooru Modou Lo gi yëpp dafa takk suuf, parce que moom dafa dóor li nga xam ne mooy mbagg gi. Kon lii bu fekkente ni règlement yi changé wuñu ko, te man gëmu ne changé nañ ko si diggante bi, lii jël bu leer naññ la ci kaw ki nga xam ne moom mooy Modou Lo, moom la ko Siteu daan, muy jël bu leer naññ tey le 24 novembre 2024. Waaye nag arbitre nag, comme na mooy maître terrain nag, dem na xooli VAR, woo na assistant am yi, waxtaan ak ñoom. Gars yi nee nañu fii jël amu fi. Ñu ñëw joxewaat li nga xamante ne mooy mu ñëw soufflé waat mbib bi seen kanam, ñu bërewaat, heure bi jeex, fekk kële am na ñetti avertissement, ki am ñaari avertissement. Modou Lo ci la jël li nga xamante ni moom mooy ndam li. Waaye mu mel ni ki kon tey ji bu fekkente ne tey jii ki nga xamante ni moom mooy Siteu def na li nga xam ne moom mooy recours, gëm naa ne bu fekkee gars yi seet nañ ci Yàlla rek te Yàlla rek tax, dinañu jox ndam li ki nga xamante ni moom mooy Siteu. Man loolu laa gëm. Te bu recours amee, gëm naa ne bu fekkente ne ñoom àtt nañu dëgg rek te dëgg rek tax, Yàlla rek tax, Siteu moom ndam li ci tàkkusaanu li nga xamante ni moom mooy tey, parce que jël bu leer naññ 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 la daan ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Ñu seetaan ba tey action bi, gis ngeen dóor na bi mu dóoree, bi Siteu rëppee, Modou Lo dafa ñëw mbëkkaale ko. Bi mu koy mbëkkaale, bi Siteu di dem, ci la ko Siteu xëccaale, Modou Lo rëpp. Loolu kon jël la, parce que loolu ci bëre la bokk, ndax dafa commencé ci li nga xam ne mooy biir géew bi, jeexee ci li nga xam ne moom mooy biti géew bi. Kon su ko defee rek ñu encouragé ki nga xam ne moom mooy Siteu, ñu félicité ki nga xam ne moom mooy mu, wala sax ñu félicité gum ki nga xam ne mooy Modou Lo. Waaye man ci sama analyse ak sama jàngat ak li ma gis, man gëm naa ne bu fekkee recours am na, gëm naa ne recours bi mën naa may Siteu li nga xamante ni mooy ndam li, parce que lii lu leer naññ la loo xamante ni kenn mënu koo werante, ndax lu ne fang ne dàng la bëccëgu nar kap kàmm. Yow xëcc nañu la, bépp la nga dóor sa mbagg ci suuf te génn loolu li nga xam ne moom mooy géew bi, loolu jël bu leer naññ la. Bu fekkante ne dañoo àndoon dem bëre ba génn ndoor ñoom ñaar, kon dañ leen di jox ndoor avertissement. Waaye bu ngeen xoolee arbitre bi, bi mu leen woowaatee ñu ñëw, joxu leen li nga xam ne mooy avertissement. Wala bu fekkante ni jox na leen ñoom ñaar avertissement, kon Siteu génnut, kon génnam bi kon engagé wut. Bu fekkente ni joxu leen te li nga xam ne moom mooy avertissement, li nga xamante ni moom mooy génn bi engagé wu leen. Kon arbitre bi li mu àtte tey dafa juum moom ak ay assistant am, waaye lii jël bu leer naññ la. Su ko defee nag Siteu moom démérité wut, wax fa dëgg Yàlla, bëri na ni mu war a bëri, entretenir na ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Daanaka li nga xamante ni moom lañ leen tegaloon ci li nga xamante ni moom mooy temps réglementaire bi, waaye itamit bëri nañ ko ci ngor ak jom. Tey ki nga xam ne mooy Siteu wane waat na beneen facette ginnaaw bi nga xam ne gis nañu Modou Lo mel na ni ki tey nekkul woon bisam, parce que tey Modou Lo, Siteu tuuse na ko, yóbbu na ko, defloo na ko loo xamante ni xaaruñ fa woon ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo, ndax ñu bëri foogoon nañu combat bi du yàgg, combat bu gaaw lay doon. Waaye gis nañ ne ki nga xam ne mooy Siteu entretenir na ko, waaye Siteu tamit wane waat na leneen ci làmb. Kon tamit buntu làmbam gën naa ubbeekuwaat ginnaaw te ne tamit jàpp nañ ni dafa jële defet, waaye tamit rek nañ jàpp ne làmb wane waat na beneen xar kanam ci li nga xam ne mooy arène Sénégal. Kon su ko defee rek ñu encouragé ki nga xam ne moom mooy Siteu, félicité Modou Lo, waaye di encouragé waa làmb ji yëpp. Su ko defee rek lii moo nekkoon suñu analyse ci li nga xam ne moo nekkoon bisu tey bi. Su ko defee ba tey leen fàttali, Xalilu Laay xaritu Yàlla gi moo leen ko doon indil njàngat lu am solo lii ci li nga xam ne moo nekkoon Khalil TV. Xalilu Laay xaritu Yàlla gi di leen jox dig daje si fan yii di ñëw, dinañu indiwaat ay yeneen i jàngat ci li nga xamante ni moom mooy làmb ji ci biir réewum Sénégal. Jërë ngeen jëf ci ànd bu rafet bi nga xamante ni yéen a ngi ko doon ànd ak ñun ci Khalil TV.
Modou Lo lappataake ba la téye.
Ah, d'accord.
Ah, Modou Lo.
Modou Lo, il s'amuse. On s'amuse pas avec Siteu.
Modou Lo, moytul xale bi ëñ la dem ak yow.
Modou Lo, Siteu ñi ngi bëre.
Modou Lo, moytul xale bi ëñ la ngeen dem.
Ñi ngi bëre.
Siteu mën na fàqat. Aujourd'hui, c'est pas le jour de Modou Lo.
Du jour am de.
Ça se sent.
Modou Lo, loxo bi rëcc na, loxo bi rëcc na.
Ah, Modou Lo téye na.
Loxo bi rëcc na.
Modou Lo téye na téere bi. Modou Lo koy door ci tànk bañ.
Eh, rëpp rëpp na, rëpp na, dëpp am na.
Dara xewul, dara xewul. Ci géew ba, ci géew ba, ci géew ba, ci géew ba.
Dara amul, ñëw leen bëre.
Ci géew ba.